أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di jiital nuyoo bi suñu kilifa yi, tabarakallah, di suñu xalifa yi, di leen nuyu ñoom ñëpp, jiital ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, nuyu ko moom ak i ay rakkam ak ay njabootam, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko wàcc wàcc waaye moom ak ay rakkam ak ay njabootam, di nuyu Sëñ Maaxi Ñas, di nuyu mboolem xalifa généraux yi, fa tabarakallah, bu ñu tuddee ñi rek ñu yóbbaale ñëpp, di nuyu mboolem jullit bu nekk ci Sénégal, ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu sama waa dëkk ñëpp, fa tabarakallah, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd hôpital, Yàlla Yàlla saafara leen, ñi koy doxaale, ñi koy tëddaale, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla saafara bi jaay nabi na alayhi salaatu wasalaam. Ñi caabi féete ginnaaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfeex ba ñoom ñu génn ci jàmm. Ñi nga xamante ni ñoom dañuy liggéey, Yàlla Yàlla barke seen liggéey. Di nuyu waa Kifne ñëpp, bàyyi ñu ci kenn, di jiital kilifa gi Sëñ Moustapha Ngom, moom mu yóbbaale njaboot gi yëpp, di nuyu suñu caméraman yi, tabaarakallah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéggalu. Xam naa ni fan yi xaw nañ ñu gëj a def émission, xam naa ni ñu ci bëri xaw nañu gëj a gis darsu yi, waaye doomu aadama moo demee noonu, ndax dañu ne wér ak wéri di ñu ànd, te loolu Yàlla moo ko muuñaale doomu aadama. Moo tax yonent bi ne jullit bu si nekk na wàcc juróom avant juróom. Ñu ni ko ban bi mu njëkk wax, dafa ne na nga wàcc wér gu yaram laata feebar di ñëw. Kon nag loolu mënta ñàkk ci nit. Kon fa tabarakallah, jafe-jafe ak nit moom ñoo ànd, waaye di ñaan Yàlla rek defal ñëpp tawfeex. Di dellusiwaat rek suñu émission Laxdari bi, suñu darsu Laxdari yi, fa tabarakallah. Xam naa ni biñ fi mujj ñoo ngi yemoon ci faratay njàpp ak sunna yi. Jàngoon nañ ni faratay juróom-ñaar la, ñu jàng sunna yi, fa tabarakallah. Kon yooyu yëpp mel ni ñoo ngi yemoon ci wa tartibu bayna faraidi yi. Ñu war a dal tey wa man nasiya fardan min aadaayi, ki nga xamante ne dafa fàtte farata. Ki nga xamante dafa fàtte farata ci cëri njàpp yi, lan moo ko ci war ci njàpp li? Mel ni loolu la ñu waroon a jàng. Jàng nañ ni farata njàpp juróom-ñaar la. Bi ci jëkk mooy yéene, bi ci topp mooy raxas sa kanam, bi ci topp mooy raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari conc yi, bi ci topp mooy nga masaa sa bopp ak raxas sa ñaari tànk ak ragg ak gaawantu. Gaawantu nekk waxuñu la nga yàkkamti ba jël ndox mi di ko paccax paccax, déedéet. Gaawantu mooy soo paree ci cër bi nga teg ci cër bi, pare bii teg ci bii. Maanaam boo raxasee sa loxo droite nga teg ci loxo gauche, massa sa bopp, massa say nopp, raxas sa tànk. Loolu mooy gaawantu. Waaw, soo paree ci cër rek nga dem ci beneen cër. Mu nekk juróom-ñaar, ñu tënk ko ci benn baat bu ñuy naan nixaxa maxadafa. Waaw, nixaxa maxadafa. Ñu jàngoon sunna yi, bokk na ci raxas sa ñaari loxo bas ñaari tikki jare yi, mooy fi ñuy takkee montor. Raxas boobu sunna la, gàllax ndiko bi sunna la, sarax ndiko bi ngay sarax ndiko mooy nga dugal ndox mi sa biir bakkan sunna la, génne bi ngay génnewaat ndox mi sunna la, mooy fiiru, delloo masa bopp sunna la, ak masa say ñaari nopp sunna la, ak beesalaat ndox mi mooy ginnaaw bi nga masaay bopp nga defaat sa ñaari loxoy ndox doog a masaa nopp bi, loolu sunna la, ak toftale gi ngay toftale cër yi sunna la. Mel ni ñoo ngi yemoon foofu. Léegi Sénégal ne ñu si bari dañuy raxas waaye du ñu jàpp. Te keroog jàngale naa ko, wane naa tamit nu ñuy jàppee.
Ñu war a ñëw nag ci ki nga xamante ni moom dafa fàtte cër ci cëru njàpp yi, dafa fàtte cër ci cëru jàpp yi. Ñu war a dal ci wa man nasiya fardan min aadaihi fa in tazakkarahu bil xurbi faalahu wa ma baadahu wa in taala faalahu wahdahu wa aada ma salla hablahu wa in taraka sunnatan fa alayha wala boog fa alaha wala yuiddu salaat. Mu ne waman nasiya, képp ku fàtte fardan farata min aadaay ci cëru jàpp yi. Léegi da ngay jàpp war a sëlm, nga fàtte sëlm bi, wala nga war a raxas sa loxo, nga fàtte loxo gauche ba nga jàpp ba pare ba dem julli, ba dem julli ba pare. Bu boobaa dañ ne da ngay dem raxasaat loxo boobu ak la nga raxasoon yépp. Min aadaayi fa in tazakkaru bil qurbi faalahu wa ma baadu. Su fekkente ni fi nga koy fàttaliku distance bu jege la, da ngaa pare ci jàppali rek laata ngay julli, sa xel dem si ni ah, am na benn cër boo xamante ne raxasuma ko woon, mooy sama loxo. Bu boobaa da ngay dem raxasaat loxo bi ak la ca gannaaw. Soo raxasee loxo bi doog a masaa sa bopp, masaa sa nopp, raxas sa ñaari tànk, noonu nga koy doxalee. Waaw, fa in tazakkaruhu, ndem fàttelu nga ko bil qurbi ci lu jege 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 jege, faalahu na nga ko def, wa ma baadu ak la ca ginnaawam. Wa in taala, su fekkee yàgg na nag, faalahu na nga ko def waxdahu moom donc na nga raxas cër boobu, waaye day ànd ak yéene. Soo paree nag wa aada nga baamtuwaat maasalla la nga julli woon xablahu avant ngay fàttaliku cër boobu. Léegi su fekkee da nga fàtte loxo ba julli ba pare, sa xel doog a cee dem, da nga yéene dem raxasaat loxo boobu, baamtuwaat julli bi. Bu boobaa loxo bi képp ngay raxas, dootoo masaa sa bopp, dootoo masaa sa nopp, loxo bi képp ngay raxas. Soo paree nga baamtuwaat julli ba nga julli woon. Wa in taraka, ndem bàyyi nga sunnatan sunna, su fekkee sunna la nag, faalaha na nga ko raxas moom sunna bi. Da ngay dem nga raxas sunna bi dong nag, dootoo ci tegati leneen. Waaye wala yuid salaata, julli bi kenn du ko bamtu, ndax sunna ak farata bokkul, farata moo ëpp doole sunna. Moo tax ci biir julli boo bàyyee farata te fekk nga sëlmal, julli bi day yàqu. Su fekkee da nga bàyyi farata te fekk sëlmal, rakk ba nga bàyyi woon farata, rakk boobu dootul kontati. Da ngay jëlaat beneen rakk remplacer ko rakk bële, soo paree nga sujjóot baada salaam. Waaye su fekkee sunna la, julli bi dana baax, waaye soo paree da ngay sujjóot comme da nga wàññi, bu boobaa da ngay sujjóot xabla salaam. Xabla salaam mooy avant ngay sëlmal. Loolu nag moo am ba ci jàpp. Su fekkee sunna rek nga fàtte, da ngay raxas sunna bi, waaye julli bi doo ko baamtuwaat. Ndax su fekkee da nga julli woon tàkkusaan, laata timis di jot, da ngay dem nga raxasat loolu, moo xam galaxndiku la, moo xam saraxndiku, moo xam masa say ñaari nopp, nga dem nga def ko ànd ak yéene ngir préparer waxtu bi ñëw te mooy timis. Moo ne waman nasiya, képp ku fàtte lum ata ndeneel. Ndeneel nag soo ko xamul mooy souvent ñi koy fàtte fii lañ koy fàtte, seen conc wala fii nii si suufu tànk yi, mooy foo xamante ne du tooy, du tooy te day nekk ci biir cëru jàpp yi. Bu boobaa xasalaxa, na nga raxas ndeneel googule wax daxa moom képp bi niyatin ci yéene. Ndeneel googu da nga koy raxas mu ànd ak yéene. Wa in salla, ndem julli nga nekk xabla zalik lu jiitu lii, a aada da ngay baamtuwaat julli gi. Su fekkee da nga julli woon lu jiitu lii, da ngay baamtuwaat julli bi. Su fekkente julli woo woon avant lii, da nga koy raxas rek nga dem nga julli ji. Wa man tazakkara, képp ku fàttali ko almatmadata gàllaxndiku. Su fekkee da nga fàttali ko gàllaxndiku wal istinshaaxu ak saraxndiku baada an sharaa, ginnaaw bi nga rombee fil wajhi si sa kanam, fala yarjo, bul dellu ilayma ci ñoom ñaar.
Léegi da nga waroon a galaxndiku, defoo ko, nga waroon saraxndiku, defoo ko, ba nga raxas sa kanam. Ñu ni bu boobaa da ngay continuer njàppale ba nga pare. Soo continuer njàppale ba nga pare, nga doog a galaxndiku, saraxndiku, jeex na, dootoo defati leneen. Moo tax mu ni falaa yarju, bul dellu, ilayhima, ci ñoom ñaar, galaxndiku bi ak saraxndiku bi, bu ci dellu. Ñu ni lu tax? Ñu ni xattaa yu timma, lu dul ni njàppali dafa mat, xattaa yu timmal wudua, lu dul ni da ngaa matal say njàpp ba pare. Soo matalee sa njàpp ba noppi, nga doog a galaxndiku, doog a saraxndiku, doog a dem julli. Léegi mu ni wa fadailu, ngëneelu jàpp, atashmiyatu, mooy nga wax bismillah. Ngëneel yi bokk na ci balaa ngaa jàpp nga ne bismillah. Wasiwaaku, ak socc, balaa ngaa jàpp nga socc, bokk na ci ngëneel yi. Wa zaidu, ak dolli, ala xaslatin ula, ginnaaw raxas bu jëkk bi, yeneen ya nga ci toftal ngëneel la. Ginnaaw bi nga raxasee bu jëkk bi ba pare, bi nga ciy tegaat ngëneel la, ñaar yooyu yépp ngëneel la. Fil wajhi, ci sa kanam, wal yadayni, ak sa ñaari loxo, moo xam kanam la, moo xam loxo, moo xam tànk. Wal bidaayatu, ak nga tàmbali, bi muhaddami raasin, ci sa jë. Maanaam booy jàpp, tàmbali bi ngay tàmbali, su fekkee masaa la, nga commencé ko sa jë fii, doo ko def nii, ngëneel la. Te pourtant boo commencé fii def nii day baax, waaye li gën mooy nga tàmbali ko fii dem nii, loolu ngëneel la. Wa tartibu, ak toftale bi ngay toftale sunna ni sunna ya, maanaam toftale bi ngay toftale sunna yi ngëneel la. Ndax boo xoolee laata nga jàpp di nga raxasal loxo ba fii, galaxndiku, sarax ci sunna yi, doog cee teg farata yi. Wa xillatul maa yi, ak néewal ndox mi. Wa xillatul maa yi, ak néewal ndox, ndax li ñuy bañ yàq, ndax facture dafa cher te ndox yombul. Benn satala ndox mën na ñetti nit ba ñeenti nit mën na sa jàpp, waaye da nga gis kenn tànk benn satala, balaa moo pare satala bi jeex. Loolu yàq la. Kon wa xillatul maay, ak néewal ndox mi, na cër yi tooy rek, ndox mi nu mun a toll, na cër yi tooy rek. Alal udwi, ci cër yi, gis nga, wa xillatul maayi alal udwi, nga néewal ndox mi ci cër yi. Wa taxdimul yumna, jiital bi ngay jiital sa loxo ndejoor gii, alal yusra, nga dog see teg sa loxo càmmoñ gii, yooyu yépp ngëneel la. Loolu du farata, du sunna. Te pourtant su fekkoonte ni yow su jëm boobu da ngaa njëkkee ci gauche, nga dog cee teg droite, dafay baax. Su fekkente ni da ngaa njëkkee gauche teg ci droite day baax, waaye gauche maanaam da nga njëkkee sa droite doog cee teg sa gauche, loolu ñu ni ngëneel la. Wa yajibu, dana war, taxliilul asaabi, xàlli say baaraam. Booy jàpp nga xàllale say baaraam yii, say baaraam loxo yi, nga di ko xàlliwaale, di ko raxasaale. Loolu ngëneel la. Moo tax ma ni wa yajibu, dana war, taxliilul asaabi yadayni, xàlli say baaraami loxo ngëneel la. Wa yustahabu, sopp nañu. Ñu ni lu ñu sopp? Mu ni fi asaabi rijlayni, xàlli say baaraam tànk, say baaraamu tànk nga xàlli ko, loolu dañ ko sopp, waaye su fekkee baaraamu loxo yi ngëneel la. Waaye ji bi dana war taxliilu, xàlli, lihiyatu, sa sikkim. Sa sikkim bi booy jàpp danga koy xàlli. Ban sikkim? Xafiifatun, gu woyof, sikkim boo xamante ni maanaam karaw gi barewul. Bu boobaa booy jàpp da nga koy raxasaale. Waaye su fekkee dafa xaw a nuur comme suñu sikkimu mbokk yooyu noonu, bu boobaa da nga koy masaa rek.
Fil wudu ci njàpp nag, njàpp lañ koy xàlli. Duuna kashifatin, waxuñu la sikkim boo xamante ni dafa fatt, mooy sikkim boo xamante ni dafa bari karaw, gudd lool. Sikkim boobu kenn du ko xàlli, dañ koy masaar. Waaye waye jibu war na taxliilu xaa, xàlli sikkim yooyu le, moo xam bu fatt beeg bu woyof bi, fil xusli, bu dee sangu farata la. Walaw kaanat, donte dafa nekk kashifat, nekk sikkim bu fatt, bu boobaa dañ koy xàlli. Mu mel ni faratay jàpp yi ak sunna yi ak ngëneel yi fii la yem. Beneen yoon bu ñëwee ñu wax ci li nga xamante ni mooy yàq jàpp. Xam naa leçon bi gàtt na lool, waaye li yonent bi jàngal ci xadis rek, kutubun xalilan ilmun kasir. Moom nee na xam-xam, maanaam waxtaan moom darsu bu néewee muy jur xam-xam gu bari. Kon fa tabaarakallah, mu ngi noonu, suñu téere bi lañ doon nafar. Lu ci jub ñu xam ni ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ni ci man mii la. Waaye amoon yéene gu rafet pour lépp a baax. Loolu moo tax tabaarakallah ñu nekk fi di ndam nabi. Comme jàng du wees, jàng du wees, waaye jàngi mën naa wees, waaye jàng du wees. Comme jàngi mën naa wees, waaye jàng du wees, ndax nit dana toll foo xam te dootul mën a jëlit ay téere di dem jàngi, waaye pour mu jàng tamit mun naa yomb. Bu duggee ci biir YouTube bi mun naa jàng lu bari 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 ci wàllu diinam. Kon fa tabaarakallah, ñi nga xam te ñooy topp Laxdari bi, seen darsu tey moo ngi nii, tabaarakallah, seen leçon tey moo ngi nii. Su ko defee lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci man mii la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa ma zalika ala llahi bi azizin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba beneen jotaay, insha allahu rabbi.